Mbokk yi di rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na ñu ak yéen ci xibaaru digg bëccëg gi. La ca gën a fës, premier vol bi agsi na kon ci Ndakaaru bi ca guddi, 375 wu jàcc wàcc ci Ndakaaru. Nguur gi xam le ni moom taxawal na ab cellule de crise, waaye it lu war a taxawu ci wàllum xel ujaaj yi, muy sàkku ci seen njabootu ñu jóge si boobee commission. Loolee nag numéro vert daal dina cay juddu ci wàllu woowu. Waxtaanee aj gi ak na mu demee, ña ca réer ak coow li ci am, des na dalal ci biir xibaar yi. Pala Mbeng moom mooy doon suñu gante ji, voyagiste privé la. Ci kanam tuuti kon dinañu dikk ak moom ci waxtaan wi. Mbeddi Ndakaar yu bari ñu soppar ñi ko tuurukaayu mbalit, la ko waral woto yu néew la ñu gis. Concessionnaire yi te kon seeni woto, nguur gi ci boppam la ñu xamle ni moom moo leen yore kon ay koppar. Ayu bés des ci ubbite l'école bi, yenn ci l'école yi moom kenn mënu koo jëfandikoo, ndox ma moom moo fees dell ca biir. Ci wàllu woowu ndox mu salte kon daal di fees ca ëtt yee, ñuy xool nag sapeur pompier yi nu ñu koy génnee. Waxtu woowu libraire yi xam le ni gisaguñu kenn. La ko waral tabaski ji moo fi jaar, ñuy xaarandi kon waajuru ndongo yi. Dossier bi ñu jagleel ko gannaaw kon feet yi, coono bi nga xamante ni yenn ci waajur yi dinañu ko nekkee, dërëm dootuñu ko desee, la ñu yoroon yëpp ñu dépensé ko, xalaatuñu ëllëg ba waral ñu tàbbi ci coono. Dossier di sa prera lay doon ci njeextalu xibaar yi. Ponk yaa nga ko nis tuut ñu yaatal ko. Dellu di rafetlu andi bi ak Télévision Futurs Médias. Sant Yàlla, yegsi nañu ci jàmm. Premier vol bi kon tersi na ci Ndakaaru démb gannaaw ajuk Makka gi. Ñu ngi tàmbali kon di ñibbisi kon ci réew mi. Mbokk ak xarit tatagal leen, ñu tolloon ci 377 ujaaj ak juróomi ujaaj. Mame Biram Diouf.
2h30 du matin moo jot, ñu tàmbalee gis xar kanamu ña nga xam ni ñoo jugee ca Makka, bokk ci vol gu njëkk gi. Jaar jaar ba ca Mina doon lu metti lool te sax musiba mën a dab ña fay jaar. Li koy firndeel rekk di bakkan ya nga xam ni rot na fa ren ñuy fàttaliku.
Suñ alhamdulilah, ci suñ agence am na ku ñu réeroon, mais feeñaan na après ci mun na ci sànni jamono. Li may sant rek, ki yóbbu sa waajur ku ne na nga ko accompagner, ndax yombul. Ñun ñi jeunes ñi, on a enduré.
Mu am ñoo xam ni accident bu njëkk ga fekkewuñu ko ak geneen nga xam moo amit ca Mina. Ñooñooyee nag ba léegi nekk ci tiis ndax am na ñu xamoon gisatuñ leen.
Bu njëkk bi vendredi la, fa laa julee fajar ci Kaaba ga, julee fa tisbaar, ñibbi si suma hôtel. Malheureusement dafa taw ci 5 heures bi, j'ai pas pu retourner pour julliwaat tàkkusaan. Ci la événement yi amee. Fi ñu sànnee jamra boobu it, li ma dal fële rek moo ma dal fële. Ñun ci suba lañ dem, alors sànni jamra ba wëññeeku ba toog suma hôtel, dégg événement yi door a am. Am nañ ci ñaar ñoo xam ne agence bi ma newoon ca lañ newoon, kenn ki sax ci staff bi la bokk, mais ba léegi may wax ak yow gisuñu ko. Ak beneen pas boo xam ne bët yi taxu koo neex, dañ ko ne toogal bu leen dem, ñu sànni leen, mais mu insisté ne day dem.
Ci box bi ñu nekkoon am na benn vieux bi Kolda la dëkk. Kolda bi mu fa jógee moom hôpital la yeewoo.
Metti lool, metti lool.
Waaye ñuy am yaakaar te sax di ñaan ñi ngeen xam ni gisatuñ leen ñu mën a dellu ci seeni njaboot.
Ndax matuwaay yi moom ci gouvernement bi des na. Programme bi daal dañ ko war di waaj at mu doog a ñëw.
Ak jaaxle rek, dëgg Yàlla, chaque jour ñu woote di laajte ci lu mu nekk.
Jóge ca Màkka aksi noone ñuy dem seeni kër gannaaw ba ñu amalee seen aj, am rekk yaakaar ne borom bi dina nangu seeni ñaan.
Gannaaw nag la xewoon ca Muna, ñenn ñi moom njaaxle la ñu defoon fii ci Sénégal, ku ca ne daal di gaaw woo sa mbokk xool kon daal ndax mi ngi ci jàmm. Ñu daal di ciy dem seeti ñaari njaboot, ñoom nag jot nañu seeni mbokk, waaye terewul ña ngay am njàqare ndax loolee ñu teewee ca Muna. Jàpp nañu ni daal war nañu leen a mën a taxawu ci wàllum xel. Aminata Mbare Sow.
Ñu ngi fii ci famille Samb ñu dëkkee ca Grand Yoff. Ci biir kër gi le ñu ngi xaar seen ñetti ujaaj yi nekk fële ca Makka. Moonte ci ñett ñooñu le kenn ci ñoom sorewul loolu bërëb yi nga xam ni bousculade bu metti bi daal dinay am foofee ca Makka.
Ñaar ñi ñoom fekke wuñu ko, dañ ko doon dégg.
Parce que joxoon naa leen ay conseils pour wax leen ne que bu ngeen demee foofu am na ay jours yoo xam ne day am bousculade, jéem leen ngeen xool heure yooyu nga xam ne day am bousculade ngeen bañ a jege foofu. Mais am na ci kenn koo xam ne kii vraiment gis na vraiment bi secours yi di ñëw, ce qui s'est passé et tout, donc kooku moo ma doon jox ay nouvelles yu bari quoi.
Ginnaaw bi mbir moomu lee amee, waa kër gi daal di woo téléphone ñetti ci seeni ujaaj yooyule, waaye bu ñu jotee téléphone, sant Yàlla dara jotu leen, donte ñenn ci ñoom jàpp nañ ni gisuñu ñi nga xam ne ñoom la ñu nekkaloon foofee ca Màkka.
Wax nañ ma léegi-léegi dañuy gis ñuy xaar benn wala ñaar ñoo xam ne ñoo bokkoon ak ñoom groupe, ñëwatuñu, gisaguñu leen, mais ñu ngi leen di seet. Mais dans l'ensemble, ci li concerne sama famille, vraiment ñoom amuñu problème. Seen peut-être kenn wala ñaar ci ñi ñu àndaloon, peut-être ñoom la ñuy xaar te peut-être xamuñu leen, mais ñu leen xamoon ci yoon wi quoi, bi ñuy départ lañ au moment du pèlerinage lañ leen xam, ñu bokk hôtel ak ñoom, ñu ngi leen di xaar, mais amul benn problème ci ñoom.
Feneen di fii ci kër El Hadji Amadine Sarr.
Sama borom kër bi mu demee ba léegi maa ngi jokkoo ak moom. Bi loolu amee aussi jot nañ ko waxtaan nañoo ak moom. Première fois bi mu njëkkee am boobu moom xamal nañ ne ñun sax ñoo ko yëgal.
Même su dee sax nouvelle yi jóge ci Màkka dal na xel, teewul borom kër gi le nee na moom ujaatam yi bu ñu ñibbisee fii ci Sénégal dina leen utal ab suivi psychologique.
Maa ngi xalaat sax bu ñu ñibbisee ban suivi psychologique lañ leen defal ak yooyu, parce que déjà ñu bari gisuñ ñoom image yi, comme ni ma la ko waxee sànq, ñun image yi ñu gis ñoom gisaguñ ko, ñoom dañuy dégg rek quoi, de bouche à oreille. Mais je crains que bu ñu ñibbisee, bu ñuy gisee image yi, mu def leen un choc psychologique. Donc il faut veiller vraiment à ça, que loolu lay préparer nii quoi.
Buuxante gi metti bi am ca Màkka waral yenn ci ay famille sénégalais fi mu toll nii nelawtuñu, waaye sant Yàlla ci ñaari famille yi ñu dem fii ci Grand Yoff, ñoom nee nañu ñu ngi gën di sant Yàlla ndaxte muccal na seen mbokk foofee ca Màkka.
Ministère bi ñu dénk wàllu kon bitim réew ak sénégalais ya fa nekk, ñoom nag xam ne nañu ni taxawal nañu benn cellule crise, waaye it fas yéene taxawu ci wàllum xel njabootuk ujaaj yi. Service yëpp nag fas yéene mobiliser ngir it jàppale yooyee pèlerin. Ñu taxawal ci benn numéro vert 800 00 18 18. Ñuy sàkko ci njaboot yi kon ñu ku ci bëgg daal yenn xibaar yi nga woote kon ci boobee numéro, doo fay dara, 800 00 18 18. Lu jëm ci wàllug njàng mi, ayu bés kon des ci ubbiteg l'école bi, waaye yenn ci daara yi moom mel na ni kenn du ko jëfandikoo. Imam Abdou Ndiaye 1, 2 ak 3 ñoom a nekk ci jafe-jafe. Ñuy xool nag nu ñu ko gën a mën a yembale. Sapeur pompier yi ne ca liggéey ba ngir jëlee fa ndox mi ca biir ëtt ba nag ndox mu tilim loolee la ñu fa fekk. Ñuy xool nag daal nuñ ko mën a def daal ba jëlee ko fa. Ñu jàpp ni bu ñu moytuwul dana gàllankoor lii di ubbi tey jàng tey. Reportage Pafara Ñing.
Ndox mu ñuul kukk, am ay salte, ay garab di sax fu ne. Ak classe yi nag fi ñu toll nii kenn mënu cee dugg ndax ndoxu taw yi. Li nu mel nag boo moytul dina yàq ubbite l'école bi.
Ça sera difficile quoi. Gis ngeen ndox bi dafa mel comme géej gi. Alors yàgg na parce que fii ndox bi dafa mande du tu dem.
Dafay yàgg.
Naka la mën a jàng? Mënul nekk. Gardien sax mënul dugg si biir école bi. Ndox mi génn si biir gardien bi sax mu xam nga ne mënul encaisser enseignant, surtout ma élève. Enseignant mënuñu dugg si biir école bi si boppam, buntu bi école bi, entrée sax mënuñu dugg. Élève naka lay duggee?
Mu jafe lool nga am yoon sax pour dem ci yooyu les classes. Bureau directeur école Imam Abdou Ndiaye 1 sax dafa fees dell ak ndox.
Wala terrain bi nu mu mel, wala classe yi ni mu mel, wala bureau directeur bi, wala bureau directeur bi nu mu mel, xoolal saleté bi. Kañ lañ koy dindi si semaine bi? Ah, dindi ndox mi semaine bi, dindi saleté bi si semaine bi. Xale yi jàng si semaine bi, mu ubbi semaine bi, jàng semaine bi, mun nu mu ne nekk, munul nekk.
Le set bi dana jafe de, dana jafe parce que fii même ndox boo ko jëndi fii, il faut que ñu indi ay suuf.
Bu dee sax ñi di sapeur pompier yi ñu ngay commencé di génne ndox ma ca l'école yooyu, ñaari gardien yi nee na gëmuñu ñu ubbi tey jàng tey.
Monsieur moi amu fi, monsieur moi que ñëw taxaw naa monsieur moi fan ngay taxaw? Xanaa nga tax nga mel ni ni ma mel nii rek, nga taxaw si saleté bi nga naa ne monsieur moi, monsieur bi na waaw, yow nga nangu loolu, élève monsieur bi nangu loolu, ngeen mun a joxante si biir ndox mi lu mun a bu à part ça dara amul solution.
Ñetti classe yi moo am ndox quoi, mais ndox bi génn na léegi.
Classe yëpp dañuy fees ndox, classe yëpp fees, amul benn classe bu amul ndox.
Lu tolloog benn ay bés rek des ñu ubbi lii di école yi, Imam Abdou Ndiaye 1, 2 ak 3 nag fi ñu toll nii ñoom pareeguñu ngir dalal lii di ndongo daara yi. Naam sax ñi di sapeur yi tàmm nañ liggéey yi ngir génne ndox yooyu foofu ca bërëb ya, ndax liggéey yu métti la doon.
Ubbite l'école bi kon niñ ko waxee muy jege si libraire yi nag ñoom gisaguñu waajuru ndongo yi. La ñu jàpp mooy tabaski ji xëy na moo fa jaar ba tax na kon poos yi xaw a rës, ñuy xaarandi nag daal gis yooyee parents d'élèves. Des na ci dellu si ak reportage Aminata Mbare Sow. Niñ leen ko waxee woon ci ndorteelu xibaar yi, dañuy dellu siwaat ci mbiru ko ak Makka gi daal di ci am gan. Kon Pala Mbeng la ñu ci dalal. Pala, ma lay nuyu di la ziyaara.
Ngoné, ñu ngi lay fay di leen delloo ziar.
Di la mastawu coono.
Waa coono yanaa, mais nag alhamdulilah rabbil alamin, parce que coono bànneex la.
Kon mën nañ jàpp ne ci premier vol bi nga ñëw.
Waaw, nous sommes les premiers pèlerins descendus à Dakar hier, démb ci guddi ci 1 heure du matin la ñu yëg si Dakar, mais nag alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilah, kon ni nga ko waxee, mais mu nekk aj goo xamante ni ren dafa am particularité ak li nga xamante ni xew na foofee ca mun na coow li kon bari ci lool ci wàllu woowu. Mais balaa li nga xamante ni sax moom moo xew ca mun na, aj gi tey ji boo ko doon xool ren ji ak ujaaj ji nuñ ko dundee, lan mooy doon say kàddu yu jëkk?
Waaw, donc kàddu yu jëkk yi mooy sant Yàlla, julli ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sant sëriñu sunu sëriñ Seydi Aboubacar Sy, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla yokk leeram te taaf ñu ci barkeem. Réew mi yàlla na fi Yàlla dolli jàmm nag, ndax ñun ñoo ko dëkkee. Kon nag donc jàmmi réew mi mooy suñu jàmm, te li ñuy wax ak li ñuy def yëpp jàmm moo tax ñu man ko. Kon nag yàlla na Yàlla dolli jàmm ci réew mi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Amin, amin.
Ngoone, aj gi defe naa ne xëy na lii moo nekk lu actuel rek, waaye am na ay préalable. Fii nag dañoo am habitude, lu xew rek ñu ne dogalu Yàlla. Dogalu Yàlla bu ne am na sabab. Boo gisee ñu war di wax ci sabab yi, c'est pour moytu, parce que lépp loo gis dafa am prévention. Donc il faut que nit ki muy prévenir. Te jàpp naa ne aj gi bari na yu bari yu ci am yoo xam ni warul nekk loolu. Heureusement que le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, a bien compris l'affaire. Et donc je crois que dina am ay changements par rapport à ça. Par rapport ak numéro vert bi nga xam ne mettre nañ ko en place, man dama jàpp ni lu yeex la, waaye mieux vaut tard que jamais. Donc jàpp naa ne yeex nañ ko def parce que dañ ko waroon def tout au début.
Am na préalable yoo junju laataa ñoo dikk sax ci mun na bi. Ay ujaaj yoo xamante ni demuñu, mu bari woon coow loolu moo am ji public bi am ci wàllam, wala commission bi privé bi tam am ci wàllam. Lan nga jàpp ni moo indi boobee situation ba ñu teg nit ñi boobu xeetu naqar?
Waaw, parce que boobu moom bu ma koy wax sax suma xol dafay xaw a tàng, parce que nit ki jóge këram, tàggu njabootam, joxe xaalisam, ñaan lu def li mu war a def yépp, dépenser beaucoup d'argent, ñëw toog ci hangar pèlerin war a départ di xaar dem Màkka, ñu ne ko dematoo. Ku mu daloon ku ne di nga xam ne lu metti la. Loolu moo tax bu ma koy wax suma yaram dafay daw. Mais loolu, mais il faut que ñu situer responsabilité yi. Man du ma wax wàllu état, parce que li tax du ma wax wàllu état, man privé la. Bi ma doonee privé, dama tendre ne nañu privatiser. Man mi tàllal loxo di laaj, li may laaj dama ko war a mën a yor. Mais affaire bi foog ñu génn ci politique. Dafa bari politique ci biir.
Politique ci naka?
Politique bi mooy tey si parmi nous les privés yi fi, man xam nga mënoon naa jàpp ñu naan état moo fi bàyyi. Mais ñun ñu yor 8500 di tendre pour jël 100 %, bu ñu fi bàyyee pèlerin, mais problème la. Te nga naan bokkuma ci, du man rek bokkuma ci moo ko gën. Tey kenn waru si woon dégg privé. Bu ñu ci déggee privé, c'est parce qu'il y a un problème.
Mais lan moo war a xew ba privé itam ñu fay leen, ñu xam quota bi ñu am, ñu jël xaalisu jàmbur dem bàyyi fi seen ay pèlerin?
Problème boobu Waaw, mais dañu xam ne dara du leen ci fekk, parce que xoolal boobaak léegi ñi ko def ñu ngi fi, ñu ngi seen jàmm. Nga jël xaalisu pèlerin bàyyi ko à rade, dem nga wala demuloo, te dara fekku la ci, dégguloo kenn ci ñoom kuñ ci teg problème.
Mais dañuy dépasser quota yi wala lan?
Waaye dañ dépassé quota yi ba jaay seeni stickers yi bopp. Am na ay leaders yu demul, ay leaders yu demul. Yow na ngay demee Arabie Saoudite signé contrat, yow en tant que leader demuloo, nga bëgg koo lay. Yow caaxaan la di caaxaan la. Am na ñoo xam ne tey ñu ngi leen jox quota. J'en connais. Li may wax ay preuve laay, parce que gis nga li may wax sama traayu bàmmeel laa ci sóor. Wallahi aw ma kenn koo xam ne dama lay waxal lii wala non. Man li may wax c'est pour le Sénégal. Li may depuis 4 ans maa ngi wax naan nañu xool aj gi, nañu xool naka lañ koy def. Li gën a an jëkk anormal mooy lan? L'argent du contribuable nga financé ko pour pèlerinage. Pour lan? Au contraire, pèlerinage dafa war nekk contribuable. Nga jël xaalisu Sénégalais yi, 1 milliard ak 2 milliards, xaw ma ñaata. Nga jël ko ne da ngay subventionné pèlerinage. Pèlerinage kenn waru ko subventionné. Pèlerinage dafa war nekk contribuable. Boobu benn la. Beneen bi mooy nga agréé koo xam ne amul paasu Makka, amul paas pour dem si ñegi, amul paas pour dem xooli logement, day xaar pèlerin versé moom mu door a déplacé. Wax nga kooku Bu ne day organiser organisation bu jaar yoon day doon problème.
Mais foofu yaa ngi naan état kon, mais état am na fa wàll quand même. Il faut que moom même bu dee xëy na ci wàllu public bi la mooy, mais mooy gérer privé bi tamit.
Mais moo délégué.
Parce que mooy taxaw pour sécurité askan wi yëpp.
Mais sécurité boobu laa koy wax ne que man sama xalaat, man Palla Mbengue, maa ngi koy wax depuis plus de 4 ans. Dama jàpp ni nit ki daal liggéey bu mu mën a doon, balaa ngaa doon taximan da ngay am taxi, am essence, door a mën a yeb client. Loolu mooy dëgg di. Taximan la, dama bëgg a liggéey transport, d'accord, mais foog nga am taxi, am essence, door a jël client. Mais yow amuloo passe boo demee Arabie Saoudite ñu agréé la, ñenn ñi ay oustaz la ñu nee nañu.
Te agrément boobu kon amul benn vérification ci état bi.
Mais amul C'est-à-dire politique bi may wax mooy loolu, parce que waa ji am na militant nga jox ko, mais bu demee après mu politique. Moo tax mu politique bee tax ñu jël xaalisu pèlerin bàyyi leen à rade, dara fekku leen ci. Jeexal nga sa quota, mais yaa xëy taxawal. Ñun bi ñu jeexalee suñu quota dañu taxaw organiser wu jël suñuy pèlerin dem ci jàmm, ñaan yàlla nekk ci jàmm. Mais bëgg a dem Màkka yoru àqu pèlerin yi, bàyyi ay pèlerin à rade, damay joxaat responsabilité bi à l'état. Beneen bi ngoone,
Mais bu weesoo état pa la, balaa ngaa sore, bu weesoo privé boobu, état ci boppam quand même, loolu daaw ñu ko gis quand même. Xëy na privé bi mën nañ njort ñoom ñu def seen loxo ci yooyu, mais nguur gi jël ay xaalisu nit tamit foofu ba pare bàyyi leen fi, après ñuy wax ay problème mu visa, machine bu panne ak façon yooyu.
Loolu xam nga comme man privé laa bokk, privé laa xam, kon man du bokk ma, xaw ma organisation état naka lañ ko organiser, demuma fa it, kon loola dana jafe pour ma wax ci. Waaye li ma mën a wax daal mooy man Palla Mbengue, bu ma sañoon le général Dia ñu bàyyi ko fi. Pèlerinage bi bu ma sañoon ñu bàyyi ci général Dia. Danaa wax nag lu tax. Ku am rigueur la, li muy def ci discipline la ko teg, te li xew ci réew mi bokku ci. Xam nga lu xew ci réew mi? Kan moo sañ tey yëkki xaalis dem seeti général di ko jox di ko corrompre? Xam nga kenn sañ ko. Te jongama yi fi nekk di xullantal, waaye mucc na ci jongama yi, mucc na ci jongama yi, mucc na ci xaalis. Te réew mi boo fa muccee ci jongama xaalis, looy jubal mën naa dem.
Mais pourtant tey jii bari na ñuy sàkku ñu daaneel ko ndax jàpp nañ ne am na responsabilité ci wàllu woowu.
Ñooñu c'est des lobbies.
Xëy na pèlerin yi ni mu waroon jokkoo ak ñoom jokkoo wala ñoom, gaa ñi nee nañ dafa dem bàyyi leen fii. Yooyu yëpp ñu ngi ko teg ci kawam ba tax daal ñu bari jàpp ni bu amee ñuy daanu xëy na moom général war na ci bokk.
Xam nga général moom retraité na, demoon na Gollare, moom ñibbi woon na ba pare. Il n'est pas demandeur. Sénégal tey moo soxla ku mel ni moom.
Mais est-ce que liñ ko jox mën na ko xëy na?
Waaye général kay du doon doonub dof. Réew bu ñu nee ba ne général nga, mais mënatoo doonub dof.
Mais xarañam mën na bañ a féetee ci wàllu aj gi.
Waaw, mais c'est que c'est-à-dire léegi loolu bu ñu privatiser, jox ko ñi ko mën a def, mu nekk superviseur. Mais IGE chaque année ñu dem def rapport, mais rapport IGE bu ñu ko appliqué woon, mais tey problème yu bari day réglé. Mais chaque année IGE dem. Beneen bi ngoone, waaw, dañ ne ku laa dem am assurance. Waaw, assurance boobu pèlerin bi ñu fi bàyyi, lan mooy responsabilité assurance bi? Beneen bi mooy banque bi, balaa ñu lay jox agrément daf bokk ci conditions yi nga indi caution bancaire. Caution bancaire kayit la, mais y a des am na ay procédures pour lever caution. Caution yi la ñuy bàyyi. Man depuis 4 ans maa ngi koy xam nga lu ñuy def. Caisse des dépôts et de consignation, ku amul 100 millions duñ la jox cahier de charge bi. Ku amul expérience minimum 3, 4 ans, 5 ans duñ la ko jox mu nekk ci biir cahier de charge bi. Parce que boo ko defee critique ku xaalis rek, ñi yor xaalis mën a ñëw jël ko te duñu am expérience. Donc ñi fi nekkoon ngay fexe banque bi kay bu la mënee jox kayit war na la mën a jox xaalis, nga yóbbu ko caisse des dépôts et de consignation. Bu fekkoon xaalisu pèlerin yii fi des mu nga nekkoon caisse des dépôts et de consignation, tey jii pèlerin yooyu dañuy affréter avion ñoom ñu dem. Ña leen fi bàyyi ñu sanctionné leen. Waxtu roon na fekk mu tàng jër ci ñoom, waaye mu ngi sedd guy. C'est la responsabilité de l'État.
Xëy na xëy na xëy na dina tàng te comme gaa yi sa gaa yaa ngi commencé di ñibbi si ndànk-ndànk.
Mais dafa waroon tàng bu yàgg. Non, gis nga bañ leen fi bàyyi, le lendemain la waroon commencé tàng. Le lendemain la waroon tàng ci ñoom ba duñu xam fu ñu koy waxee. Mais légèreté bi nit def ko, encaissé xaalisu pèlerin jàmbur ji, bàyyi leen arade, jël xaalis bi toog, ñi naan dama sibaru, ñi naan dama nangam, yooyu caaxaan la, caaxaan baaxul.
Ñu jóge Pala ci Ndakaaru dem ba Màkka nga jóge ak la xew ca Muna, loolu di tiis tey jii, lu ëpp 700 nit ñàkk ci seen bakkan, juróomi doomi Sénégal. Mais coow li ci ñi nga xamante ni moom moo réer, ñii naan 37, ñii naan 35, lan moo xew ba mënuñu xam exactement ce qui s'est passé? Parce que yow am nga loo jibal nga ne xëy na état bi waxul li nga xamante ni moom mooy situation bi dëgg. Lan mooy situation bi?
Bon, en fait néew ma état, parce que quand je
Autorité yi en fait.
bu néew ma it autorité. Dama ne ñii joxe information bi, ils n'ont pas donné la bonne information.
Et quelle est la bonne info?
La bonne information mënuloo ko am lu dul ci ñun, parce que ñun ñoo yore 850 pèlerins yi, ñun ñoo leen di yóbbu. 8500 yi privé ñoo koy yóbbu. Waaye yow nan nga mën a def ay dispositifs Sans pour autant que nga tenir compte ci privé. Privé bu si bokkul amul. 80% nga ne ko yow doo ci dara, 85% nga ne ko yow doo ci dara. Kon ku ciy doon dara, loolu problème la. Beneen bi mooy ngóone, gis nga ñun Sénégal, dafa am benn naar bu ne Sénégal kallam katiir, Sénégal moom wax rek. Mais ah, wax dëgg yàlla neexu la dégg, waaye dëgg la. En réalité li xew, xëy na bu ma ko waxee it man mën naa bañ a duggati Màkka, waaye man xal jaxal xaq waxaatal baatilu innal baatila kaana sahuuqan. Man jàpp naa ne bu ma waxee dëgg te yàlla tax rek, lu ma ci fekk ma xam ne man wàccoo na ak sama borom, ndax yàlla moo ne dee leen wax dëgg. Keneen ku ñu jël responsable ku dul buur Màkk, noo bàyyi nañ responsable bi. Buur Màkka mooy responsable.
Ci naka?
Le prince héritier. Boo demee, xam nga ku dem Màkka tey ñu ne la mun na am na problème, Jamraat am na problème, yow da nga naan fan la problème bi mën a am. Si ñi xam Màkk dañ naan fan la
Parce que exactement ci ñi ko miin nee nañ bari na ay changement yu fa am, kon lii Warul woon mën nekk.
warul mën nekk. Warul man nekk. Képp ku xam Màkk rek, buñ ne la Jamaraat am na ay meurtre yu toll nii, da nga naan si fan dootul retrouvé wu. Ña fa dee it dee bett na leen. Waaye foofu laa waroon a jëkkee, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla ñooñu doomu aadama yooyu, yàlla moo leen sàkkoon, moo seen destin foofu la waroon des. Kon ñu des fa te am nañ yaakaar ne danañ daje yéen ma ndax ku xaraam xarmal nga yor sa armal deyaale ko ñu robaale la sa armal, yaakaar naa ne kooku lañ gën a yaakaar texe. Kon yàlla na yàlla yóbbu leen ci aljana gën a kawe. Ñuy massa aussi seen mbokk yi, di leen ko jaal.
Mais ci kaw sénégalais yi ci boppam.
Sénégalais.
Ñi réer tey jii, commission yi pour man warul mën a jafe, parce que comme ni nga ko waxee, privé yi xam nañ ku nekk ñaata nit nga yóbbu, ku ne ban néeg nga nekk. Donc pour def calcul bi rapidement, ku fi nekk ku fi nekk, loolu warul mën a poser problème.
Ba pare képp ku wàcc Arabie Saoudite dañuy jël sa passeport. Bu ñu jëlee sa passeport, dañuy am bureau bu ñu koy yóbbu. Boo wàccee Médine, booy dem Makka, yaa sa passeport ay bokk kaar bi. Mais nga boo yëgsee Makka, dafa am bracelet bu ñu lay takkal Cheikh Bourkhane. Bracelet boobu mu ngi sama sac, dama ko fàtte ne kon ma ñëw indi wane ko. Bracelet bu ñu la ko xasee tappal, ciseau koy dagg. C'est comme boo demee dans les hôtels, bracelet yooyu ñuy takk, bracelet yu mel noonu la, dañ koy épingler. Si la sa numéro d'identification nekk, sa passeport sac ba mu nekk si la numéro bi nekk. C'est-à-dire identifier nañ leen par loolu. Mais problème bi mooy ñun sénégalais dañu indi, xam nga li doo dégg indonésien bi bu si dee. Indonésie ñu mat nañ ñu 100. Mais boo demee Makka da nga leen di xool ni ñu discipliné. Ils sont très disciplinés. Organisation ba ñuy organiser moo tax yu bari, mais fii ñun amuñu organisation. Buñ ne lundi la, ñu ne lan xaar ba mardi. Donc problème de discipline. Mais problème beneen bi mooy allées yi la ñu coupé benn allée bi, arrêté allée bi, parce que prince héritier bi dafa am ganam gu mu doon àndal pour dem sànni jamra. Ñu jël allée bi parce que comme mënuñu woon jël allée yi, parce que ay nit a ngi si ginnaaw ni ñuy toppante every time, sawa sawa dañuy tegloo, mënuñu ko woon a arrêté, ñu bloqué retour. Bi ñu bloqué retour bi, buur bi remonté si. Mais bi buur bi remonté, beneen public da ko topp, parce que dañ leen tegoon ci ay barrières. Barrières yi ñu nekkoon, ñu dem ba si barrières yi, ñi ci ginnaaw pression bi ñu teg si barrières yi, nit ñi di gaañu. Bi nit ñi gaañu ci barrières yi nag, ñu gis ne yaa commencé na am ay émeute, ñu ubbi barrière bi, nit ñi di daanu comme vague d'eau. Pendant 15 minutes ku nekkee dem ci kaw sa morom, di tegloo di tegloo pendant des vagues, des vagues yuy ñëw. Mais loolu fu mu am, mais day am problème.
Kon mu leer ni comme ni nga ko waxee, xëy na Makka am na ci responsabilité, mais ci tënk rapidement, nombre sénégalais yi décédé ak ñi nga xamante ni xamuñu leen, ci tënk, ndax ñi ngi may def pression boobee.
Xam nga ngoone, buñ fi toogee naa juróomi nit ñoo dee, waa nan toog waa. Mais disparu mooy lan? Disparu ñaar rek la mën a doon: mu ngi ci hôpital ba mu ngi ci morgue bi. Disparu bu newul hôpital, mu ngi ci morgue bi. Waa nga ne 5, plus de 70 disparu.
Mais xëy na Xamuñu ban hôpital lañ nekk.
Waaw, mais bu ñu xamul hôpital bi, il faut qu'il se rapproche au privé.
Mais yow nga ne plus de 70 disparus, ñoom waxuñu lool 30.
Man li ma lay wax, jàppal li ma lay wax. Xam nga man li ma lay wax fan laa ko teg? Si ñun voyagistes privés yi nga xam ne 95, 85% lañu. Kenn par kenn ku nekk ñaata nga réerle, kan nga gisul. Ñun privé def nañ organisation boobu ba am benn chi nombre, xam nañ ne su plus de 70 buñ ko décompté par rapport ak kenn ku ne néeg bi, waa ji ñëwul 2 fan, fan la ne? Waa ji ñëwul 2 jours, ci marché bi la ne, waaye mu nga hôpital mbaa mu nga morgue ba. Dee nag amul kenn ku mu nekk mbetteel ci yow nga dee fee nga dee. Nit bu dee neel dee na. Mais nag mënuñu ko xam, parce que li tax mënuñu ko xam, Maa ngi interpellé waat encore.
Yow xam nga au delà de cinq yi ñu wax, ñeneen ñoo xamante ni xëy na leer la ni suñ borom dogal na la mu bëgg ca ñoom.
Waaw, mais boo ne nit 17 disparus, man je connais 17 disparus boo xamante ne benn privé am na ko, kenn mu am 17 disparus, ñii ay 5, ñii 3, ñii 4, ainsi de suite. Loolu bi ñu ko dajalee, ça fait plus de 70.
Te xool ngeen leen ci hôpitaux yi?
Non, hôpitaux yi aussi, pour nga déplacer wu dem si hôpitaux yi. Étudiants ya fa nekk doon nañ jéem a dem di déplacer wu pour, mais am na foo xam ne amoo fa accès parce que amoo macaron. Ñun par exemple leaders yi yor suñu ay passeport parce que am nañ sticker de circulation. Mais on nous a pas informé, on nous a pas impliqué. Comme li ma non man comme
Mais xanaa du ngeen dem tam bàyyi seen wujaaj. Yéen a leen yóbbu woon ci en fait de façon générale privé yi, boo gisul sa nit xëy na di nga ko jéem a.
mais daj nañ lu ne. Déplacé wu nañu dem. Y a combien d'hôpital? Y a hôpital Arafa, y a hôpital Mouna, y a hôpital Makka, y a hôpital Jidda, y a hôpital fu ne. Mais hôpital yi, morgue yi, mais des milliers de personnes deeyandoo comme ça, mënoo dem daal di mën a identifier tout de suite.
Yow ñi nga yóbbu woon. Macha Allah.
Macha allah, macha allah, ñoom ñëpp ñibbisi nañu biig.
Mais responsabilité boobu dans ci état, parce que ñenn ñi dañu jàpp ne xëy na dafa war a am réaction bu gën a gaaw. Dañu ko wax plus de 70 disparus ci sénégalais yi, xëy na romb nañ 5 morts yi ñu ko bëgg a yemale tey jii. Est-ce que waruñu woon mën a xool nu ñuy waxee askan wi li am dëgg, ku ci ne xam looy taxaw, parce que bu roppalaan wàccee nga jàpp ne sa mbokk vol 3 vol 4 la jëm, gisoo ko, amoo ci benn information tam, loolu dafay doy waar.
Mooy ba damay ñëwaat ci politique bi may wax rek, mbir mi nañ ci génn politique seppi teg fële, jox ko ay professionnels, jox ko des gens qui ont les moyens et qui ont de l'expérience. Sénégal mën nañoo groupe liggéey. Tey jii pas forcément que directeur de société day doon comptable, pas forcément. Mën nga doon directeur, mais attends, ñaata directeur de société ñoo fi nekk yoo xam ne amuñu sax yenn kii? Donc
Kon su ma ko xalaatee, avion bi bari dinañ ñëw te yeneen ñu ca demoon duñu ñëw, te seeni mbokk amaana ñu ngi xamuñu dara ci seeni mbir.
Loolu moom booy boo ñu xaar ko, man day jàpp naa, man xam naa ne plus de 70, je pense bien mes mots, je l'ai noté, c'est que tey jii aw ma benn droit di citer naan lii wala lële, mais man xam naa plus de 70.
Elle est mort leeragul.
Plus non disparu. Plus de 70 disparu. Disparu nag moom fenn rek la mën a doon, bu newut ci morgue ba rek mu ngi ci hôpital bi. Loolu mooy dëgg.
Gërëm la.
Mais ngoone presse bi aussi def nañ seen liggéey, góorgóorlu nañ. Mais yéen presse bi aussi foog ñu góorgóorlu, maison de presse yi mettre les moyens. Seeni journalistes la ñuy daj fële. Wax fa dëgg yàlla, c'est l'occasion ñu dalal seen xel journalistes yi, bu ñu dem jox leen per diem yu baax, seen xel dal, ñu am xarit tabaski, am seeni ndamtati, bu ñu demee am moyen de transport. Waaye jël nit sànni ko Makka, fu ñu ko ne fii la mu daw dem fa, fu ñu ko ne fii. Mais ñii xësoon ñëw Makka mënuñu am retour pour dem mun na amuñu oto bu am makkaro, bu ñu doxee tardé information bi. Donc kon presse bi da ngay gis presse wàcc ñu jël caméra am, ban jumtukaay lay liggéey, si téléphone la ñuy liggéey dem. Kooku tamit foog yéen it foog ngeen leen jàppale leen mu gën a dox.
Kon il faut ñu gën a xool nu ñuy gën a jàppale ngir liggéey bi gën a dox. Gërëm la Pala ci li nga kaasal taskatu xibaar yi, jaajëfal la tamit bu baax ci sërite bi buñ paree barkeelu ci. Di am yaakaar incha allah di beneen yoon dinañ bokk ci woote bi.
Mais ñu ngi am mbég lool, ñu ngi am mbég lool encore. Président Macky Sall tamit ñaanal nañ ko fa jàmm, ñaanal nañ ko fa yàlla pour que ni mu jiitee réew mi ak ni muy doxalee réew mi, yàlla gën ko ci jàppale. Et presse bi aussi, comme li ma waxoon léegi, vraiment man day naw naa leen trop parce que gis naa seen liggéey. Mais nag Sénégal daal nañuy wax dëgg, nañu privatiser aj gi, mais teg ci ay conditions, cahier de charge.
Gërëm la Pala, loolu beneen débat bu mag lay doon, incha allah dinañu ci gën a xuus ndax askan wi moo ko laaj pour seen sécurité. Gërëm ko bu baax Pala Mbengue, voyagiste privé, moom lañ doon dalal ci xibaaru digg bëccëg gi, mu ñuy indi lay leeral gannaaw ba mu ñibbisee démb ci Ndakaaru, bokk ci premier vol bi, di ko jaajëfal bu baax a baax. Wéy ci wàllu xibaaru digg bëccëg gi ak ni ñu leen ko waxee, mbedd Ndakaaru yoo xamante ni def nañ ko tuurukaayu mbalit, li ko waral coow ci diggante concessionnaire yi ak état. État la ñu ni moo leen amal xaalis. Fatimata Ba.
Ca parking bu stade Léopold Sédar Senghor ak ca Grand Yoff, ku fa dem foog ne yaa ngi ca mbëbës. Bërëb bi fees dell ki mbalit, xet gu bon gi fi bàyyeekoo tere nelaw askan wi.
Ñaaw na ci dëkk bi parce que fii normalement ñëpp set lañu laaj. Jullit sax boo buggee nga sa diine kii ci yow mu dëgër ci yow da ngay set. Kon nag mbalit moom war noo traîner. Yaakaar naa liggéey bi yëpp nguur gi moo deful lu ko war.
Ku nekk da ngay bañ a jël sa mbalit bàyyi ko sa biir kër, yow na génn sa kër rek. Xooluñu interpersonnel kese la ñu xool, ku nekk sa bopp lu la arrange rek ngay xool, kenn xoolatul dara, kenn xoolatul interpopulation bi. Bu ngelaw lu dégagé, odeur bi daf ñuy sonal. Démb dañoo toog fii, dañuy jékki-jékki dañoo wàcc, Ndax xet gi ñëw.
Mbalit mi nag, bu ñu seetloo, borom charrette yi ñoom ñoo ko fi sotti, ñu ngi ko jëlee ci kër yi ginnaaw bi ñu gisulee oto mbalit yi.
Mbalit mi de, li ci ëpp borom sareet yi la, mais tamit gars yi dañ ci am part responsabilité, ndax lan indi luñ jaay ay oto yoo xamante war nañ ci mën a këpp seeni mbalit. Dañ ñëw rek, oto yi doyul. Même bu dul feet tabaski sax, borom sareet fii la ñuy jël dugg ci biir dëkk bi, jël ay récupérer ay mbalit dem sotti ko fële. Loolu moom état da ci war a jóg, mairie yi war ci jóg ci borom sareet yi.
Li ni mel nag du lu bett benn yoon. Madani Si moom xamle woon ne ëllëgu tabaski bi dinañu am ay jafe-jafe ndax concessionnaire yi dañoo téye seen oto yu bëri ndax koppar yu bëri yi leen nguur gi amee.
Dañ leen amel lu mot 3 weer, 1 milliard 300 lañ leen amel. Ci loolu nag, fi ñu doon dugal 15 oto, léegi ay ñetti oto lañ fay dugal. Fi ñu doon def ñetti voyage, benn voyage lañ fay def. Donc gis ngeen ni dafa am déficit de collecte ci biir quartier yi d'abord. Bi ñu demee tabaski nag, ñun ñu mettre en place benn dispositif bu tudd avant, pendant et après, APA. Ñu mobiliser 797 agents ak 11 encadreurs, tas leen sur toute l'étendue de la région de Dakar. Agents yi mobiliser nañ leen, gisuñu ay oto.
Leneen lum ci dolli moo di ne marché yi ak fi ñu doon jaayee xar yi ñoo yokk mbalit mi ci Dakar. Mu joxoon ci baaraamu tuuma mairie yi nga xamante ne dañuy encaisser taxi yi ba noppi duñu tonni mbalit mi.
Te li gën a aggraver problème bi mooy les marchés ak daral yi. Marché yi, ñun suñuy agent amuñu droit jël marché yi. Commune boo gis am na ay agent du nettoiement, ñoom ñooy prélever taxes yi ci commerçant yi ne suñu paree dinañ ko nettoyer, duñ ko nettoyer. Beneen bi aussi, kan moo autorisé daral yi am ci biir dëkk bi? Dafa mel ni gars yi dañ fiy gérer benn clientèle politique au détriment des populations ak liggéeykat yi.
Mu mel ne nag ëllëgu feetu tabaski gu nekk situation bu ñu mel la ñuy nemmeeku fii ci Ndakaaru. Mu ne nag jot na ñu waxtaane ko ba bu feet bi jàllee kenn du am jafe-jafe yi ni mel.
Gërëm ko kon Fatimata Ba. Daal di yegg si ci wàllu tàggat yaram ak Afrobasket bi. Sénégal doon daje ak Égypte gannaaw jafe-jafe yi nga xamante ni am nañ ko seen match yi weesu. Ñu daal di làmb Mame Fatou Ndoye ci wàllu kon match boobu, xool gaynde yi nan la ñu taxawee tey. Mame Fatou, maa ngi lay nuyu. Mame Fatou.
Waaw, maa ngi lay fay, Ngoné Ngom.
Mame Fatou, Sénégal Égypte, niñ ko waxee yombul woon ci yoon yi seen match yu weesu sànq. Kon ci ndorteel Sénégal Égypte nag, gaynde yi tàmbali woon nañu duy def ay jéego. Fan la match bi toll? Mu mel ni jokko bi dog na. Mame Fatou Ndoye dinañu dellusiwaat ak moom. En attendant ñu yegg si ci li nga xamante ni moom moo di kon dossier bi. Tabaski ji weesu, ñu bari kon nekk ci ay jafe-jafe. Li ko waral nag, la ñu yoroon dépensé nañu ko te terewul leneen yeneen i dépense mi ngi leen di xaar. Kii di Saprera daje ak borom kër yu bari ni ñuy dundee waxtu wi. Gëstu bi caméra kon Mardian la ci àndal.
Njëndum xar, njëndum yére, dolli ci dépense julli gi tabaski, sénégalais yu bare di faral di def ay dépenses yu jéggi dayoo, ay junni yu bare yu borom kër yi di faral di génne ci seeni poche.
Dépensé naa loo xam ne moom laa doon dundee 2 weer mbaa 3 weer. Dépensé naa lu mat ay 90 000 daal jëm 100 000, dépensé naa ko ci tabaski bi. Jënd naa xaru 70 000, jënd naa soble ak pomme de terre ak ñoom seen yooyu yëpp. Yooyu daal fe naa ci mot ay 25 000. Waaw. Yére xale yi nag, yooyu moom seetlu, yooyu chinois ngi fi, yooyu moom cher, boo amee sax 2500 am yére yi moom amul problème.
Mais au moins dépasse na au moins 350 000. Xar bi ak yére bi minimum quoi. Xar bi 150 000, yére bi dalee, parce que borom njaboot la quoi, yére bi dalee 200 000.
Ngir mën a génn ci jafe-jafe yi te am tabaski gu mucc ayib, ku nekk di wut pexe. Ñenn ci borom kër yi, li ñuy def mooy xayma li ñu war a dépenser ci feet gi, waaye léeg-léeg dépense gi weesu la ñu xayma woon. Waaye ñi ëpp si ñi ñu dajal lépp ay koppar moom ngir tabaski, nee nañu du si dal.
Waaw, dama koy préparé man kay moom bu desee ay 3 mois, 4 mois, damay denc ay 20 000, 30 000 su ma ko mënee. Waaw, loolu moom laa doon denc quoi, ba tax awoon ak avance bi ñu joxoon encore, comme damay liggéey dañ ma joxoon avance.
Non, def ma pare, alhamdulilah, def ma pare. Budget bi dafa préparé, mais def ma pare. Def ma pare, def ma jël ma boro. Li ma préparé, dama calculer à peu près 300 000, mais ëpp na 300 000. À peu près 350 000, ëpp na loolu, mais à peu près laa wax ren.
Bu tabaski ji jàllee, njaboot yu bare tàmbale dund ay jafe-jafe, rawatina ci wàllu koppar. Yenn ci chef de famille yi, seeni poche day daal di rës.
Dara nekkatu fi fu mu ne nii, dara nekkatu fi, lépp dem na tout. Piquet yi desatul de, dara desatul ci xaalis bi, yëpp a dem, lu leer laa la wax.
Parce que Sénégal, soo seetloo, tabaski dootul religion presque, dafa am aada bu ci dugg ak côté sociologique.
Maanaam soo nekkee père de famille, tabaski jot, su weesoo l'islam, l'islam sonalul kenn, ku ko mun moo koy def. Mais nag dafa am ay contraintes d'ordre sociologique. Par exemple nga dëkk si benn gox, sa dëkkandoo ñëpp rey xar, reyaloo xar, loolu moo sonal nit ñi. Donc force est de reconnaître que tabaski, dans la grande majorité des familles sénégalaises, seen budget moom day déficitaire.
Tabaski feetu sacrifice, borom kër yu bari di ci sacrifié wu ngir seen njaboot dund lu neex, waaye bu weesoo dund gi day wëy, def loo mën, wax loo mën, boo tëddee nelaw.
Muy lu weer di Saprera delluwaat kon ci diggante Sénégal ak Égypte nu mu mujjee. Mame Fatou Ndoye dugaat na ci ligne bi. Mame Fatou, gannaaw ba ma la nuyoo, loo ñu mën a wax ci match bi fi mu toll?
Waaw, ba gannaaw ba ma la fayee Ngoné, match bi jeex na sànq ay 30 minutes à peu près. Sénégal moom moo ciy gagné nag 84 à 72, donc 12 points d'écart pour Sénégal. Mu mel ni nag gannaaw seen défaite bu démb bi bu metti bi ba nga xamante ni tax na Moustapha Guèye réagir d'une manière très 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 violente. Tey Sénégalais yi yeewu nañu. Maintenant nag équipe bi dafa am ay cadres yoo xam ne suñu doxee équipe bi dox, suñu doxul équipe bi du dox. Ñaari cadres yooyu nag mën nañ ne Aya Traoré ak Astou. Te tey ñoom ñaar ñëpp gis nañu ndax Astou dugal na 22 poñ ak 2, kii di Aya dugal na 20 poñ ak 1. Peut-être aussi li ñu mën a remarqué mooy ki nga xam ne mooy Mame Diodji Diouf, nga xam ne depuis compétition bi démarré joué wul woon lu bëri, tey joué na 20 minutes ak 6, dugal na tamit 10 poñ. Mu mel ni daal Sénégal tey ni mu yeewoo moo gën. Fi mu ne nii nag door nañu Égypte, ñu ngi am xalaat ni soo moytul ci match de quart de finale yi Mali la ñuy dajal, muy nag derby ouest africain, di derby entre équipe yoo xamante ni miinante nañu, xamante nañu. Fi mu ne nag xale yi daal seen gis-gis mooy nañu fàtte li xew ci match de poule yi, fexe nu ñu mën a aborder quart de finale yi, ndax match à élimination directe la, gagner continuer, perte ñibbi sa kër. Donc fi mu ne nii daal luy jot jot na gannaaw de ñoom xam nañu ko. Donc loolu daal la ñu mën a jàpp, 84-72 pour Sénégal. Ñoom nag seen match de poule yi jeex na. Bu ñu defee bilan bi nag, ñetti victoire la ak ñaari défaite.
La Mame Fatou Ndoye kon jaajëfal bu baax ni mu ko waxee. Quart de finale yi Mali kon la ñuy dajeel, ñu leen di ñaanal ñu jëlee ci ndam daal di kon gannaaw yéen kaay yi teewul ñu daal di rek tàggatoo xibaaru digg bëccëg bi. Kon fii la ñu ci yem ak yéen. Rédaction bi incha Allah dana dellu si 19h30 ak 20h ci yeneen i xibaar. Ñu leen di ñaanal ngeen yendu jàmm ak programme Télévision Futurs Médias.